J'fly, fly dans la partie, je veux être free. Décompressé dans ce chiller.
Yéen a ngi may déglu. Waaw, léegi liggéey bi daal, comme ni nga ko waxee, liggéey bi mun naa ne cosaan la. Fixé sous-verre, suweer ci wolof, cosaanu Sénégal la, parce que commencé woon nañ ko ci ko def dans les 1800, parce que ñu xam cosaanu suweer. Man doon naa gis samay maam ak maamaati maam yi ñuy am ay photo suweer ci biir kër yi. Suweer, photo yi sax ci seen wàllu bopp dañ leen daan suweer. Photo yi, buñ leen suweeree, mu am ay suweeru la vie quotidienne, comme ay Aldemba ak yooyu daal. Loolu moo daan cosaanu suweer. Photo tamit, photo comme bu ni nga ko xamee ci ay jamono, dans les années 30, dans les années 40, dans les années 50, du woon Mbeng mii ak Moussa ñoo doon am seen appareil photo di dem di photo ji. Dañ daan dem ci kër Sala Café wala kër Joni Joni di photo. Buñ de photo privilège la woon. Buñ musaan ñaani ndéwénal, bu ñu dikkee, bu ñu paree ci ñaani ndéwénal yi, dañuy photo wu ji directement chez le photographe. Bu ñu toogee chez le photographe, c'était tout un art. Pot de fleurs yi ngay gis nii, dañ daan sax photographe yi dañu daan wax ne def leen ci parfum, parfumé leen, day génn ci photo bi. Loolu c'était pour ñu ay kaf la woon rek, parce que photo, parfum mënul génn ci ay photo. Alors poudre sax dañu daan poudre, góor ñi sax dañu daan poudre, mooy maquillage yooyu. Léegi bu ñu paree ci photo yooyu nag, artiste bi, souverainiste bi moo daan ñëw encadré photo boobu. Kii nii ngay gis nii, photo cosaan la, gisoo, ak nguuka yi ak libidoor yi. Kon nag c'est toute l'Afrique de l'Ouest. Kii man maa ngi amee li gis nga kii dans les années 50 la. Kii photo bi man maa ngi ko amee Abidjan. Photo bi maa ngi ko amee Abidjan, ci Grand Bassam, ci benn brocante ñu ak encadrement bi. Voilà, donc alors muy ñëw ba comment ci suweer yi. Suweer yi boo gisee nag, man dama ci boo gisee am na ay suweer yi yoo nekk fii ci dëkk bi. Boo xoolee avenue Pétavin, gars yi ngi def foofu ay suweer, mais suweer yi ñuy def toujours ay copie la. Dañuy copie, dañuy def photo yi, photo dañ koy recopier, defaraat, defaraat ba mu nekk industriel. Te bëgguma mu nekk industriel daal ci liggéey bi, dama bëgg mu nekk pièce unique. Loolu moo tax suma liggéey différé ak yeneen liggéey yi. Moo kon voilà, kon lii yëpp daal, lii mooy façon liggéey bi. Liggéey bi nag, man du publicité, du dara, damay avancer ci liggéey bi. Liggéey boo gis rek da nga ciy avancer. Ñun murit amuñu tànku ginnaaw, tànku kanam rek. Voilà, donc lii mooy liggéey bi. Ba ci moom yemuma nag toujours ci suweer yi wala ci nangam ak nangam. Moo tax man je ne me considère pas comme un artiste, je me considère, maa ngi considérer sama bopp comme un sauveur de matière, mooy kiy sauver matière bi daal. Xaw ma nan lañ koy waxee ci wolof sax, mais daal mu ngi noonu. Maam daf ñu daan wax ne bu leen sànni, denc leen. Dans 40 jours, 40 jours di nga boo ko soxlawul, keneen dina ko soxla. Te dëgg la wax, boo ko soxlawul, keneen dina ko soxla. Moo tax puso sax dañ koy, dama koy denc. Kon fu mu nekk man dama am réputation wu foo nu mu tuddati, récupérateur, ba nga xam ne lépp laay denc. Ñu damay denc ba nga xam ne dañ nit ki demee lii loo koy dee, lii loo koy dee, mais finalement am keneen ku ñëw ne ma amuloo nangam, man ah amoon naa ko fi de, daal di xool ne nii, seet, ubbi tiroir yi, xool. Métier boo xam ne ci sa xol ak c'est inné, kenn mënu ko déterminer kañ la, parce que ñun bi ñu nekkee xale dañ daan foo ci ay fil de fer, di takk, di def nii, di defar suñuy oto, di defar suñuy xale. Xale Ndakaaru boo gisee dañu muus, ñun dañu bari ay kërti kërti daal. Daanaka dañuy nekk ci ferraille bi, di jël ay fil de fer, di takk fii, di takkaat, di takk. J'aime bien enrouler des fils de fer, j'aime bien toucher la rouille, ba nga xam ne damay for ay bagages di tourner, di tourner. Dama doon defar sax ay oto yu ndaw, Alors ci di ci fo di defar ay kii pour affaire doomu tubaab, te doom yooyu sax du woon doomu tubaab, doomu nit ku ñuul la. Mais toujours nag dañuy wax doomu tubaab rek, mais ay doomu nit ku ñuul la, parce que potu meew la ñuy commencé, mu nekk châssis bi, ba ni muy amee yére, ba ni muy amee nguuka ak yu mel noonu. Moom la ñuy gars yi léegi di jaay ci touristes yi. Gisoo yi nga gis nii ci biir oto yeeg yi nga gis nii mu wékke yii yëpp, liggéey bi yëpp ngay gis nii, yii yëpp liggéey bi waaw. Yow ba nga xam mun ma la wax vraiment ay temps, c'est-à-dire que nag mun naa ne ni Valérie, ginnaaw Yàlla, Valérie moom ma indi fii nag au niveau international, parce que Valérie moom ma jëkk exposé à Paris. Dama naan def noonu rek par amour, parce que par passion, mais Valérie daal gis sama liggéey daal ne ma kii daal il faut ñu yóbbu ko Paris. C'était la première fois en 1995. Léegi nag de dimension internationale, mun naa wax loolu. Boobu ba léegi tubaarakàlla ñu ngi yëngu daal de façon internationale. Un jeune qui veut se lancer dans ce métier, ni ma koy conseillé mooy nga léegi jeunes yi léegi léegi ay koppar la ñu bëgg léegi daar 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 daar, te loolu moom tamit du mun a ànd ak liggéey bi, parce que boo jiitalee koppar yi ba pare bëgg dem ci liggéey bi, du mun a sotti. Li ma lay conseillé daal ci jeunes yi mooy nekk ci liggéey bi, bañ a tàyyi liggéey, bañ a tàyyi, jël koppar yi teg ko fële. Xale yi nag boo leen waxee ni koppar yi nga jël ko teg ko fële, duñ la mun a dégg, c'est pas possible, parce que jamono bi moo ànd ak loolu ay koppar. Loolu daal mooy li may conseiller jeunes yi,